Paasu Màkka yi mu ngi ci, jumaa yi mu ngi ci, mooy jënd micro yi, tabaxaat jàkka yi. Kon kooku li ñu koy reproché, def na lu ko ëpp ci nit ñi te bu ko fayoon.
En tant que ministre, ñu ngi 2,5 milliards lañ ko joxoon ci Covid.
Déposé na.
Noo koy joxee te amul benn justificatif?
Dama ni Deuxième levée de l'immunité parlementaire am bi mu dikkee, ñu jox ko rapport bi. Daf ko liir ni leen sama tur nekkul ci rapport bi. Ñu ni ko may ñu ñu gisee, mun leen comme vous êtes au nombre de 11, bàyyi leen man ma génn ngeen gisee. Bi mu dikkee, dañ ni ko ay la yowoon, sa tur nekku ci, mais on a reçu des instructions comme quoi que nañ la auditer. Léegi léegi li ñu koy reproché, nee na leen du 2 milliards, 930 millions la. Teg na ko ci taabal ci pour cautionner. Ñu ni ko 2 milliards la. Ñoom ñu génn dem gisee ji seen biir. Ñëw mu teg 930 millions yi ci taabal ji, ñu ni ko bind nañ mandat de dépôt bi ba pare. Laa soxla suñu biir, ñun suñu biir gisee nañ ci réunion ni Tafa loo wax ci li ñu la wax. Gor nag gor lay doon. Mu ni leen dama ànd ak Macky Sall, mu def ma lu ne, ma amoon sañ-sañ bu ne ci moom. Mënul perte pouvoir rek ma transhumé. Su ma réew mi soxlaa, danaa liggéeyal réew mi, mais mënagumaa dem. Ci dem boobu nag ci la ñu basé wu, lu ne ñu wax ko ko, fu ne ñu dugal fa turam bi. Mais moom ci discipline am ak ligne de conduite am, bu ñu jógee bëgg a wax, mënuñu bu leen wax affaire bi, épingle bi tiré guñ ko, bu leen wax. Mais li mu leen wax assemblée bi ñuy lever immunité parlementaire am, ku mu doyul dara dootul la doy. Mandat de dépôt bii ñu ko jox nag, ñun bettuñu, mais on les attend de pied ferme. Terrain fee mu nekk, bu ñu nangu woon ñun ñu nefa ak moom, bu ñu demee dañuy tabax yeneen i kaso, parce que ñun dañu ànd ak moom di ay gor te du ñu nangu mu gën ñu gore. Li ñuy defalee nit ñi rek mooy que ni kaso jombul kenn. Commencé ko ci yonent Yàlla Yuusufa, avant muy am pouvoir, il a fait la prison. Kwame Nkrumah kaso la jóge dem palais. Nelson Mandela kaso la jóge dem palais. Ousmane Sonko kaso la jóge dem palais. Diomaye Faye kaso la jóge dem palais. Ñun tiituñu kaso parce que li ñu ñuy reproché nekkul ak ñun. Tafa li ñu koy reproché, def na lu ëpp loolu ci nit ñi. Malade bu ñuy évacuer ci Sénégal, da ngay wër Moustapha Diop, moo lay daggal billet, jëndal la ordonnance. Paasu Màkka yi mu ngi ci, jumaa yi mu ngi ci, mooy jënd micro yi, tabaxaat jàkka yi. Kon kooku li ñu koy reproché, def na lu ko ëpp ci nit ñi te bu ko fayoon.
En tant que ministre, ñu ngi 2,5.
Bal ba takkana xale xaalis mujj naa doonum xale bu Rëbës. Moustapha Diop, maire Louga, def nañ ko sous mandat de dépôt. Xarit diriyànke yi, xale carte gab borom Louga, si sama poste laa ko def. Ñu ngi koy toppee 2 milliards 500 millions la ñu toppee Moustapha Diop, maire Louga. Nooy neex jantal nga nag, xarit diriyànke yi. Ismaïla Madior Fall moo leen gën a baax sëriñ yaa.
Oh, kii de Moustapha Diop la. Laa ilaha illallah, dugg nga foo xamante ni kenn fa layam layam. Moustapha Diop, ko aaya war sa moome te yaa aaya de. Wal ko nag, te bu ko wal ci machine wal yi de, na nga ko walee gën ak kuur, ndax dégg naa boobu ëpp barke. Del dëbb ba mokk, ci la barke bi di gën a dugg. Bul dem ci machine wal yi. La ilaha illallah. Man ak homme de tenue nga xam dafa ñun ñenn gars yi dañoo sadik xamee dara. Fayal rek, fayal rek, yow daal fayal rek. Waaw, gis naa ko doon xataraayu naan non, jàpp nañ koo xamante nii ku doon dagg buumu gàcce yi, ku doon faj buumu gàcce yi, leen la koy fajee alalu askan bi. Waxuma lan moo tax ngeen ñàkk jom rek.
Gars yi, kii di Moustapha Diop, ñu gën ko xam ci xale xaalis, xale carte gab, dóor nañ ko sous mandat de dépôt. Waaw, xale xaalis bi, xale carte gab bi, ni ko gars yi di waxee, sous mandat de dépôt. Lii rek la, jub jubal jubbanti. Ku sàcc alalu réew mi dem kaso, ñu sàccul defuñu dara toog nekk ci jàmm comme ñu nekkee ci jàmm nii. Moo tax jàmm ak salaam dafa neex. Loxo bu réglé dañ ko dafa neex, yar sab loxo dafa neex, waaye yaroo sab loxo fu ne mu doxantu fa, nii rek lay mujjee.
Sophie Gladima moom mu ñu defal si bracelet électronique. Moustapha Diop, maire Louga, tey lay fanaan bu dem bu njëkk ci biir kaso bi. Ku ci topp Amadou Mansour Faye, gorom Macky Sall, càmmiñel mayam, moom tamit suba lay jàkkaarloo haute cour de justice. Xale xaalis mujj naa doonum xalum Rëbës, placé nañ ko sous mandat de dépôt. Moom Moustapha Diop, maire Louga, nekkoon fii boy disco, nekkoon fii ministre, nekkoon fii honorable député. Moustapha Diop, maire Louga, placé nañ ko sous mandat de dépôt. Tey Louga 18 heures bi sabar du fa am, parce que seen maire bi, xale xaalis, xale carte gab, borom Louga, sama poste laa ko def, def nañ ko sous mandat de dépôt. Gis naa fa ay diriyanke, ñii di jooy, ñii di xalangu, ñii di prier, ñii di yuuxu, ndax lan seen.
Salaamaaleykum patriotes yi. Mandat dépôt Moustapha Diop, xale carte gab. Xam ngeen ne Moustapha Diop, tur woowu xale carte gab, doon nañ ko dégg lu baree bari ci moom. Mu fekk ji Lat Diop, Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen. Te lii nga xamante ne justice mu ngi koy def boobu ak léegi, demande sociale la, askan wi ñoo ko demandé woon ngir.
Képp koo xamante ne nekkoon nga ci régime bi fi jógee, nga rendre compte, ndax nag bari woon na yàq ak pasar-pasar ak li nga xamante ne doon nañ leen ci tudd ci ay dossiers yoo xamante ne ay milliards yi milliards la. Mu mel ne dañ doon fowee alalu réew mi, waaye di fowee askan wi. Waaye aussi sunu laaj tey ñu ngi ko jëmale ci Ismaïla Madior Fall bi nga xamante ne dañu ko takkal bracelet électronique ci këram, tere ko mu génn. Kii di Ismaïla Madior Fall, ci atum 2016 bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon xalaat di liggéey ci li nga xamante ne mooy mandat wu président de la République mu yem ci ñaari mandat, ba noppi mu wër fépp défendre ko, kenn mënul def lu weesu ñaari mandat, di ko répété. Waaye bi ñu demee ba ci biir, dañu gis ne moom Ismaïla Madior Fall dafa changer discours, gëmloo nit ñi ne moom da doon wax rek, bëgg a gëmloo nit ñi aussi ne ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon mën naa wutaat beneen mandat. Loolu juróon na fi polémique, juróon na fi ay coow ba yu baree bari am ci ay fitna. Moom Ismaïla Madior Fall moomu moo toog ci plateau télévision en tant que ministre de la Justice, mu avoué publiquement ne nit ñëwoon na di ko ger, jox ko, mu delloowaat ko. Te jàpp nañ ne ku dul sax ministre de la Justice, bu ñu ñëwee di la ger, yaakaar naa ki lay ñëw di la ger ci sa bureau warul génn bureau bi te woowoo gendarmerie. En tant que ministre de la Justice, nga avoué publiquement ne nit ñëw na di la ger, jox la xaalis, nga delloo ko te dara mucc ci. Kooku ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko koy jiiñ, defe naa ne jaadu woon na ñu yóbbu ko fële ci kaso. Est-ce que yéen maag yéen ñoo bokk xalaat? Ismaïla Madior Fall dafa war a des këram di gis njabootam, ñu takkal ko bracelet électronique, wala dafa war a dem fekk ji ñii nga xamante ne mandat dépôt nañ la?
Wolof yi dañuy wax ne ku la jàmbaloo daqaar moo la def loo nii, moo la marloo say baaram. Mbokk yi, seetlu leen nit ñi Moustapha Diop yi jooy yëpp, li ñuy jooy mooy moo dàq dimbalee, moo baax ci imaam yi, moo baax ci jàkka yi, moo baax ci social. Mais liñ ko dénk, fonction bi ñu ko dénk, lan la def? Maanaam daal sa lenn ci nit ñi moom bañ ñu ko sàcc, waaye lan lañ bañ? Ki sàcc te mësulu leen. Mansour Faye bon ko jóg audience boobele ay Mansour c'est ku masa arrogant. Waaye Ismaïla mi nga xam ne Gabaski da ko wutuloon ab place, luyel ko ko mu cay ñaw di dagalaate ay ndim, moom léegi tëj nañ palaasam, ku ko soxla këram lay ñawee léegi. Borom contumace, borom corruption de la jeunesse. Non, réew mi yow léegi man ñii ñu dénkoon leen réew mi, di leen laaj alali réew mi, am ñu taxaw fii naan nangam njaay doole nangam nangam, am koo xam ne naan mooma laa ilaaha illallaah. Caaxaan jeex na ci réew mi de. Ku lekk alali réew mi di nga ko génn. Yàlla na jàmm yàgg. Ismaïla, sama ñaw bi bu mu dar de. Gabaski da ko wutul atelier bu baax, jox ko machine am, mu toog di dagg di ñaw, waaye de dëgg gëj a ñaw de.
Jàpp ku mën social danoo jàpp.
Yéen a ngi gis daanu yu métti yi femme di daanu nii, xam lu ko waral? Social. C'est que Sénégal dañoo bëgg social te social jiguñu, parce que kii social moom lu ci ëpp ñi social te moom seen xaalis matuñ wit. Léegi nag koo xam ne moom mooy social, moom xalalu réew mi lay socialee, toroxal na waa réew mi yëpp. Léegi ki mu koy jox tamit mi ngi koy toroxal, parce que yow nga tàmm di tàllal ñu lay jox, bu yàggee doon nangoo def dara, te tabaski baa ngi jub si. Xam nga moo tax ñii gars yi waroon leen mën a may nag ba tabaski passé konoon gars yi moo loolu, parce que ñii social rek lañu yaakaar.
Ñun danoo am métit tey, sunu xol dafa tooy, ndax danoo jàpp fajkatu gàcce, danoo jàpp kuy dagg buumi gàcce, danoo jàpp defkatu teraanga, danoo jàpp ku mën social, danoo jàpp ku baax ci jumaa yi, baax ci imaam yi, baax ci paasu Màkka yi, defkatu lu baax lanu jàpp. Askan wi nag, Sénégal tiit leen waay, Sénégal war ngeen a tiit. Danañ la fekk sa kaw la leew sa jabar ñu jàpp, ku dugg ci duus ñu jàpp, ku saw ñu jàpp. Jàpp mi bëri na, nanu liggéey te bàyyi jàpp bi. Lii nag politique rek la.
Salaam mbokk patriote yi, salaam mbokk Sénégal. Gars yi, information: Moustapha Diop placé sous mandat de dépôt. Gars yi, Moustapha Diop daal nañ ko placé mandat de dépôt, te moom moo taxawoon barki dem Assemblée nationale ne xanaa man kese ngeen yëpp. Waaw, léegi boo demee Yoo leen ñu ci des quoi, ñu des yeneen ministres yi nga doon wax, ñu joxoon ay 50 millions, ñi ñu jox leen ay 100 millions. Boo demee nga yoo leen ñooñu quoi. Moustapha Diop, gars yi, pour yéen ñëpp ngeen yëg ko quoi, ngeen passé information bi tamit ba ñëpp jot ci.
Patriote, maa ngi nuyu di leen ziar. Diop Taïf na ba xam nga ne Babacar Gaye mii, su ko justice jàppul, procureur autosaisir woo ko mu ñëw mook maître Moussa Diop, gëm naa ne réew amul justice. Est-ce que dégg ngeen li Babacar Gaye wax Info Matin? Xam nga man kulunaay damay am temps di leen seetaan. Kulunaay patriote, damay digal yéen patriote di leen seetaan kulunaay yi. Ci laa xam dëgg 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 nekk de kulunaay yi, Macky Sall ak waa këram, Macky Sall ak gàngooram, maanaam suñ dajale woon patriote yi ñun ñëpp la idem ak président Ousmane Sonko idem, ñu dajale ñun ñëpp, jël essence sotti, jox leen almet, kenn par kenn ñu tàll. Billaahi, jëriñoo yërëm. Dama ne Macky Sall ak waa këram jëriñoo yërëm. Babacar Gaye li mu wax nag dafa garaaw, c'est un précédent très très dangereux même. Xam nga lu mu wax biñ ko laajee ñi faatu martyrs yi, dañ leen ñoo ko yóbbu seen bopp. Dafa garaaw, ñoo ko yóbbu seen bopp la wax. Maanaam en bi dafa doy waar. Damaa jël les détenus ñi ñu jàpp ne jaay leen doole, tëj leen, ñii ñu tàggale kër seen i cër, ah, ay amputé ne ci, ay invalide ne ci, ñii yoom, ah, ñii ñàkk seen lépp, ñàkk seen barabu liggéeykaay, ñàkk seen alal. Babacar Gaye nee na ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp. Maanaam pour te dire vrai, ñeneen wax naan maam non, affaire dafa extraordinaire ndeysaan. Man nag te Yàlla dafa dogal man seetaanuma ko benn maire ko xam ni doom dafa gaañu ba pare am beneen doom boo xam ne dafa ñàkk tànkam, moo war a dem màkk, bokk si ñu Ousmane Sonko may billet màkk, ñu war a dem màkk ziar ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def beneen ponk lislaam boo xam ni maire bi dafa ma wax ne ma sama dem màkk gi lenn képp la, mooy dama leen di ñaanal yéen ñëpp rek, ku mu jur ak ku mu jurul, ku ci lor ak ku ci lorul, yéen ñëpp dama leen ñaanal, loolu rek moom yóbbu màkk. Mais Yàlla xam ne maire bi ma envoyé vidéo Babacar Gaye bi, maire bi dana ma dama ko seetaan tiit. Billaahi, nee na fi mu toog ak maire yi mu toog, nee na da koo seetaan ay ronkoñam di tuuru. Ndax yow sénégalais jullit, ñun laaj leen ne ñii dañoo faatu, nga leen ñoo ko yóbbu seen bopp, moo ku ci dee da ngaa xaru. Loolu tax patriote dama bëgg ma gis nga keroog ba ma ne wax naa leen ab patriote lu mu mën di def, lu mu mën di du ma ko jëndee ab corona, du ma ko jëndee waxi corona. Wallaahi moo am maanaam bañ giñ ñu bañ, soxor giñ soxor, kiñaan giñ kiñaan, loolu ab jullit du ko def. Loolu tax du ma leen yërëm mukk ci àddina, du ma ci yërëm kenn. Ab patriote lu mu mën di def du ma ko jëndee ak corona, xalaat du ma ko ci àddina. Man corona su jaaree nii sax nee laa jaar. Corona su nee wow na ma ne tooy na xëpp. Corona su nee dafa weex ma ne dafa ñuul. Corona tey ñu ngi ci bëccëg ma ne ko mi ngi ci guddi. Man corona du ma yëgoo ak moom. Corona du wax ma koy appuyer. Su jaaree gauche droite laa jaar. Patriote damaa bëgg nag ngeen defee ko noonu. Duñ ñitti dara, jëriñoo yërëm ci dara. Il faut qu'ils payent les pots cassés, les pots qu'ils ont cassés, il faut qu'ils le payent et c'est une obligation nag. Loo tax juste damay wax ngeen def seen liggéey. Maître Moussa Diop, Waly Diouf Bodiang, man sama papa daan liggéey port autonome Dakar, militation africaine la sama papa daan liggéey ba retraité. Yàlla dogal ma nit ma dem dafa liggéey mool diis, ñu jàpp ma, dàq ma, ba léegi delluwaatuma port. Waly Diouf Bodiang, maître Moussa Diop nee na te jot na nga plainte ko yow. Maître Moussa Diop nee na xam na personnel port boo xam ne yaa leen recruté, seeni papa lenn képp mënu ko may mooy ay dignitaires régime bi lañ, seen papa ay responsable Pastef lañ. Maître Moussa Diop mooy émission bépp dafa chargé Ousmane Sonko, chargé DG yi, mais rawatina Waly Diouf Bodiang. Tonton Jibi Gueye Ndiaye, maître Moussa Diop li mu wax xaw ma dëgg la xaw ma dëgg, mais jot na ngeen plainte ko, da leen a sosal. Tonton Waly Diouf Bodiang, jot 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 na, jóg jot na nga plainte maître Moussa Diop si sosal yi mu la sosal. Gis ngeen ñaar ñii, procureur da leen war a woolu. Maître Moussa Diop, plainte yi xam ne ni yow Azoura plainte na ko, procureur lan la jaxaar pour woo la? Procureur looy xaar pour woo maître Moussa Diop ak Babacar Gueye mii? Loolu rek laay wax. Jaa ngeen jëf. Leen li xam ni dama koy wax Babacar Gueye aussi, dégg naa say biir wax nga ne ñoo taal, gis nga ay biis ñu taal, jàpp gi ñu jàpp c'est normal yi. Maa ngi gis ngay légaliser maanaam jàpp gi ñu jàpp quoi, ñun jàpp gi ñu doon jàpp. Babacar Gueye, man mii di wax ak yow, man misaal laaj, man dañ maa tëj atu Yàlla, sama si réew moo ma at na ma defoo dara, demal ñibbi. Man Diop Taïf.
Mën naa limal nag man jour bi ñu may atte, jour bi ñu may bàyyi, maag loobu 21 personnes lañ bàyyi ndoo. Ñoom ñëpp dañ leen acquitté, relaxé leen purement et simplement. Man mën naa limal presque 60 personnes yoo xam ne dañ leen jugé, atte leen, relaxé leen, ne dem nañ ñibbi, def leen dara. Babacar, Yàlla xam ne yow ndekete kon bi ñuy jàpp gaa yi doon nga tàccu, bi ñuy rey gaa yi doon nga tàccu. Macky Sall ñàkk dëjël gi mu ñàkk dëjël nit ñi, ay Sénégalais lambda ñu rey leen, defuñ dara. Seen seul tort mooy Ousmane Sonko lañu àndal. Autopsie wu leen kenn, autopsie wuñ ci kenn, ñu dëjël leen, suul leen noonu comme ça. Yow nekk ñi doon tàcc ci nga bokk. Ba Ousmane Sonko di grève, nekk ci diggante dund ak dee, yow ñi doon tàccu naan Yàlla na faatu ci nga bokk. Vito bëñam da doon métti boobu, ñi ngi nekkoon ay 18e jour grève. Bëñ bii métti, mu jógee Cap, xam ngeen Cap Manuel amul dentiste, Rebeuss moo am dentiste. Ñu ñëw ñu gisante ma ak moom, boobu ñu ngi grève, grève métti sax, man ak nit doof ñu ngi ci infirmerie bi. Vito, ma ne ko waa Vito, président Diomaye dégg naa grève wul. Mu ne ma Diomaye da doon waxtaan ak Diomaye quoi. Mu ne ko Macky Sall daa bëgg, da ko bëgg a rey, du ko yombalal, parce que Macky Sall suñu bakkan la bëgg a jël, du ko yombalal. Waxuma ne Diomaye dafa ragal dee de wala dafa ragal lu métti de, maanaam ci takkin da wax ni maag Vito dañ doon toyante, mu wax ma ko quoi. Maanaam moom Diomaye, président Diomaye xam na ndekete moom ñii suñu bakkan lañ bëggoon, maanaam ñoom dañoo bëggoon a faat. Parce que kaaw Ismaïla Madior Fall bi, nit ñi nekk seen digg dund ak dee, di grève de la faim, nga ne Ousmane Sonko ndékki na Rebeuss it, kenn grève fa, ñëpp ndékki nañ, te boobu ñu ngi ci diggante dund ak dee. Maanaam ngeen xam haine bi xam ne nii nekkoon na ci ñii, te xoolal haine boobu day gën di law, day gën di augmenter. Chaque jour dañ ñuy gën a bañ, chaque jour dañ ñuy yéene safaan ba. Ñun patriote nag dañ ca war a jàngat, nañ gën a takku, gën a booloo autour du projet, mais aussi nañ jël leçon ne bépp patriote bu nekk sa ay xar-xar nañ ko jàppal, taxaw ko ne Kuluna jëruñ ko. Waxe Kuluna du ma ci dóor sama doom, rawatina jëfu Kuluna. Man loolu laa wax patriote yi.